Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi fii fi nga xamante ne nii mooy lycée technique Ahmadou Bamba de Diourbel, LTAB. Di leen fàttali, comme démb ni leen ko waxee, étudiants yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci trois départements yi di électromécanique, architecture, design ak bureautique, ñoom dañoo amal benn grève depuis semaine passée. Lañ ko tàmbali ci jeudi bi. Tey jii nag ñu renouvelé woon mot d'ordre bi à 48 heures, waaye tey suba gi ci étudiants yi am na ñaar ñoo xamante ni police teg na leen loxo. Duñ def lu déglu ñi nga xamante ni mooy seen i naataango ñi waral loolu lépp ak ni ñu ko gisee.
Maa ngi tudd Abdou Diouf, nekk président étudiant wu ELTAB, di jàngee fii si école bi. Ñoo arrêté ñaar si ñun parce que dañoo fekk ci li nga xamante ni moom la ñuy xeex, muy suñu droit, muy li nga xamante ni mooy bourse yi. Te nekkul ne tey jii rek lañ ko tàmbali woon, ndax tàmbali woon nañ ko jeudi bii passé ba tey ñu arrêté si ñaar. Waaw, li ko waral nag mooy suñu administration bi moom moo doxul ni mu war a doxee, parce que dem nañ fa négocier ak ñoom li ñu war a négocier ak ñoom pour que ñu doxal mbir mi ni mu waree. Mais tey dañoo def jëfi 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 jëf joo xamante ni kenn xamul nu ñu ko mën a tuddee. Ba commandant bi mu ñëwee bi muy jàpp gars yi, laajuñu sax lan moo xew, daa cëppeelu si oto bi rek def lu ko saf, jàpp si ñun ñaar yóbbu. Xam nga lan, ndax nit boo ñëwee fekk ko mu taxaw, li ci njëkk mooy ko bu fekkee autorité nga te tamit benn homme responsable nga, da nga war a ñëw laaj lan moo xew. Mais doo nekk doo jugee fi nga war a fi nga jugee, ñu gonflé la ba wax la yenn wax yoo xamante ne boo ñëwee da ngay def lu la saf. Waaw, ndax commandant bi mu ñëwee laajuñu sax lan moo xew, daa ñëw def lu ko saf. Waaw, te tamit nit doo ko ñëw fekk mu taxaw nga ne ko puusal foofu te sans pour autant wax la dara. Non, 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 professeur yi kenn teewu leen, professeur bàyyi nañ leen ñu jàll. Élèves yi lañ wax buñ dugg, parce que tey jii boo xoolee corps professoral bi, ñoom ñi ngi seen jàmm, ñi ngi waxtaan nice. Te tey élèves yi nekk ci biir fii nii, ñoom ñooy ëlbati ko nekk ay étudiants, te bëgguñoo ñaaw ak ñoom ci benn côté. Ndax tey jii fii la ñuy jàngee, ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Tey jii bu xeex amee ci biir entre ñun ak ñoom, tey jii bu demee ba li nga xamante ne moom la ñuy réclamer, bu demee ba résoudre problème mën naa am tey ci suñu diggante ñun ak ñoom pour mën a siggi xool jàkkaarloo ak ñoom. Donc loolu lañ doon bañ, loolu noonu lañ doon bañ. Loolu moom moo tax ñu bloqué leen ci porte ba ñu dugg si biir. Ndaxte tey ji bu ñu duggee si biir, mën naa am ñu dem di leen génne, mu am benn genre bousculade boo xamante ne am na ci wa ilaa ay bañ am ceeg yu ni mel. Boobu boobaa xeex mën naa dox suñu diggante ñun ak ñoom. Loolu lañ doon éviter, loolu moo tax ñu bloqué leen si porte bi ne buñ dugg. Mais bépp professeur boo xamante ne ñëw na fii si école bi, dugg na si biir, professeur yëpp nag. Parce que suñu responsable yi nga xamante ne ñoom ñoo war a tenir école bi, nekk fii jàppale ñu, ñoom instant bi kenn xamul fu ñu nekk, kenn xamul fu ñu nekk. Ki ñu ne moo représenté professeur si école bi, dem ba léegi mu ñuy romb fii nii sans pour autant mu demandé ñu lan moo xew.
Professeur dafa nekk.
Professeur nekk fi, CT nekk fi, DE nekk fi, te ñoom ñoo jiite école bi. Te bi ñuy tàmbali affaire ñoom ñi ngi fi, gis nañ li ñuy jooy boobu ba léegi. Léegi ñoom ñu bàyyi ko fa dem si defi seen yu kenn xamul.
Lan ngeen di jooy concrètement?
Li ñuy jooy mooy suñ bourse yi nañ ñu ko jox.
Ñaata mois?
8 mois lañ toog yoo xamante ni amuñ bourse, te dëkkuñu fi, ci lañ yaakaar pour fay, ci lañ yaakaar pour dund, te loolu dafa métti. Te ñoom ñi ku ci toog benn un mois fayuñ la rek, da ngay nekk fii def lu kenn xamul. Donc kon ñun nañu jox suñu bourse, loolu la ñuy jooy, nañu jox suñu bourse, ñu nekk si jàmm, ñu nekk si jàmm, waaw.
Tey jii bi ngeen nekk?
Ils sont le nombre de 123 environ. Oui.
Dañoo jógee dans les différentes régions du Sénégal.
Waaw, ndax boo xoolee ñi fi dajee ñëpp, la plupart dëkkuñ Diourbel. Ñii ñu ngi jógee Dakar, ñii ay Kaolack, ñii Touba, ñii feneen ak feneen, région yi nekk Sénégal yëpp. Voilà, Ziguinchor ak yëpp ñu ngi fi. Voilà, ñu dajaloo fi nekk.
Tey jii bu mai bi ñu génn, bu dañ koy xool 7 mois derrière ngeen am bien avant. Est-ce que jàppoo leen comme le ministre de l'enseignement supérieur ñëwoon na fi, Abdourahmane, la semaine dernière, nee na étudiants yi nañ ko may muñal leen tuuti pour ñu jéem a dem situation bi. Est-ce que pare ngeen pour may leen toog tuuti rétablir wala?
Non, boo xoolee tey jii, comme ni nga ko waxee noonu, yow ni nga ko leeralee, bu ñu demee suñu administration leeralee wuñu ko noonu, ndax ñoom dañuy gëmloo que ni xaalis mi ngi trésor bu Diourbel. Ñoom loolu la ñuy gëmloo. Te bu fekkee xaalis mi ngi trésor bu Diourbel, intendant bi fi nekk lan mooy njëriñam si école bi? Lan moo tax mënuñoo dem lijjanti ñu suñu xaalis bi mu ñëw jox ñu ko? Mais daf ñu gëmloo chaque jour que ni xaalis baa ngi fi, voilà, état bi comme que bu bees moo fi nekk, genre affaire yooyu noonu. Voilà, dañuy xaar pour mu former, nee na dañuy def ay billetterie ñoo xamante ne ñoom ñooy dem décaisser xaalis bi andil ñu ko yooyu noonu. Chaque instant bu ñu fa demee loolu la ñuy wax. Voilà, te loolu nag ñun dañ cee maar, mënatuñ koo xaar.
Yéen da ngeen doon loger wala seen kër?
Dañoo loger fi ñu nekk, dañ fay loger, dañ koy fay chaque fin du mois, dañ koy fay. Liñ fay lekk ñun ñoo koy toggal suñu bopp, ñun ñoo koy fay suñu bopp, voilà.
Seen dernier mot d'ordre bi ngeen def lan la?
Mot d'ordre de grève bi, ñaata ngeen jël?
48 heures lañ décrété à partir d'aujourd'hui, waaw.
Kon léegi fekk jotoo leen seen bourse, gëm nañ ne doo leen dakkal grève.
Instant bii moom daa gën a méttiwaat. Fekk jotu suñ bourse te suñ gars yi génnuñu, jàng moom dootu amaat.
Waaye balaa muy jeex, gis nga ñi nga xamante ne nii mooy ñaari étudiants yooyu, mujj nañ leen a bàyyi, ndaxte ñoom tamit nee nañ ñi leen woowoon, ñi woowoon takk der yi bi, li ñu wax takk der yi ak li nga xamante ni moo am wuute na.
Tudd Issa Ndoye, étudiant en deuxième année BTS en architecture et design intérieur de l'école.
Mel ni da ngaa bokkoon ci nga xamante dañoo jotoon interpellé.
Waaw, effectivement, dañu embarqué juste que dañoo ñëwoon ci ce matin di manifester wu. Manifester wuñ sax, juste que dañoo taxaw ci porte bi rek pour empêcher les élèves entrer au lycée. Léegi nag, par la suite ci la ñu toog, ñu jékki-jékki ñu recevoir quelques ñaari auto policier. Bi ñu ñëwee, le commandant, lorsqu'il est venu, dafa ñëw rek moom ne en fait nañu évacuer porte bi pour que ñu bàyyi élèves yi ñu dugg. Léegi ñun manifester ñu, réagir ñu, juste que dañoo ñëw taxaw fi ñu taxaw. Ils nous ont poussé à force, ñu pousse ñu ba sama beneen camarade bi sax dañ ko daaneel fële. Man juste que rek bi ñu ñëwee di ñu kii, man dama leen carrément que li ngeen di def nii, amoo leen droit def ko, vous n'avez pas le droit. Mu ne ma: yow, lan moo tax nga ne amuñu droit boobu? Man ko amoo leen droit parce que ñun sànni wuñu xeex, sànni wuñu xeer, dóore wuñu, saaga wuñu, dañoo taxaw juste empêcher élèves yi ñu dugg. Mu paqueté ma, dugal ma ci, forcé ma, dugal ma ci biir oto bi. Ba ñu dugalee ci oto bi nag, yóbbu nañu gendarmerie. Juste que ñu taxaw fa, xaw ma nag lu mu wax ak chef gendarme bi. Mu ñëwaatee après, dafa garé fële, mu ñuy questionné. Léegi daf ñu laaj parce que moom information bi dafa passé wul, parce que ñoom li ñu leen wax ba ñu ñëw fii ba tax ñoom ñu indee force bokkul ak ñun li nga xamante ni ñun moom lañ fi taxawee. Ay étudiants lañ, on a le droit de percevoir notre bourse. Même bourse bi sax presque mën nañu moo nekk cadre prioritaire, mais am na leneen lu nekk ci biir yoo xamante ni ñu ngi koy dund ci lycée bi, ci loo xamante ni sérieusement mënuñu wax lépp. Léegi nag ñun, avant que ñuy lancer suñu mot d'ordre, dañoo bind, wax nañ leen, organiser nañ ay réunion à ce que ñun ñu accomplir suñuy mission, mais dara, des réponses, des déclarations yoo xamante ni non satisfaites. Léegi nag bañ leen waxee léegi sans réponse, ñun léegi nag dañoo décider nag lancer suñu grève de 3 jours, de 72 heures, 48 heures la woon sax, parce que bii moo nekkoon suñu troisième jour. Juste que bëgguñu fi nekk di sànnante xeer rek kii ñu naan ñu ay nangam nangam, parce que nous sommes des intellectuels, sérieusement. Du coup nag bëgguñu def affaire boo xamante ni day doon loo xamante ni de façon sauvage, ku ci romb, parce que nit ñi li ñu gis rek la ñuy wax. Léegi ñun nag dañu ko léegi comme que demee na noonu, bu ñu sànni xeer, bu ñu yëkkati, nañ barrer porte bi, élèves bu ñu ñëwee duñ dugg. Ñoom bu ñu ñëwee ñu xam ne ñun au moins ñun def nañ ko de façon civilisée, pacifiquement, xeexuñu, sànniwuñu xeer. Léegi gendarme yi moom, ma ñëwaat ci gendarme yi moom, li ñu leen xamal mooy que ni nous ne sommes pas des étudiants, ay élèves la ak ña nga xamante ni.
Policiers yi loolu ñu xamal wala gendarme?
Policier bi loolu lañ ko xam, loolu lañ ko wax, parce que moom bi mu ñëwee ba bi ñuy questionné ci biir oto bi, daf ma laaj: yow élève nga wala loo doon? Man ko ma étudiant la. Mu ne benn sama beneen camarade bi aussi bi mu jàppoon tamit da koo demandé loolu. Ñu ne ko ñoom, mu ne leen ñoom waxuñu ko loolu, parce que dañ ko wax nii ay élèves lañ, xaw ma, je sais pas, parce que li mu wax sax ay carte charge, je sais pas. Gis ngeen moo bi ñu traité, moo tax ñoom bi ñu ñëwee à force lañ ñëwee. Ils n'ont pas cherché à savoir que si nous sommes des étudiants ou pas, cherché wuñ loolu. Moo tax ñu bouleversé ñu, daar ñuy paqueté, dugal ñu ci oto bi.
Ok, ñoom bañuñu d'après l'administration. Comme que y a d'autres élèves yoo bokkandoon école bi, dañoo bëgg ngeen bàyyi élèves yooyu ñoom jàng, yéen ngeen boo def seen grève def grève. Est-ce que pare ngeen ko def loolu?
Non.
Non, loolu mënul nekk, parce que mënuñu nekk ak élèves yi ci même constitution, ñoom ñu mettre leen ay bonnes conditions ba pare, te ñun mënuñu ñu ko mettre. Ba pare ñu bëgg ñu traiter aussi ay élèves, parce que ñun ay étudiants lañ. Élèves fi ñu jaar, ñun dañ fa jaar foofu, dem université, jóge fa ñëwaat fii. Kon donc ñun mënuñu ñu delloowaat élève quoi, c'est loolu mënu nekk. C'est normal nag ñun war nañoo soumettre règlement lycée bi, mais tamit ak conditions yoo xamante ni dafay adéquat ak ay étudiants. Mais am na loo xamante ni ñun en tant que étudiant mënuñu ko nangu. Li ñuy revendiquer bari na. Classe yi déjà ñun c'est autre chose.
Classe yi lu ci nekk?
Classe yi déjà, voilà, man damay ñëw ci ñun suñu formation, dinaa ñëw ci formation yëpp après. Ñun lu ñuy def BTS la ñuy def, architecture et design intérieur. Ku wax architecture soxla dina wax matériel, dina soxla confort. Même confort sax en fait indi wuñ fi, mais loo xamante ni mënut a ñàkk ñu mettre ñu ci ay conditions yoo xamante ni yii ku ko gis en fait di nga ci mën a jàng. Classe yi déjà xat na xat boo xamante ni su kenn mënu la ko wax, matériel manqué na fa. Ñun en tant que étudiant Ñun ñooy obligé suñuy bourse ci boppam la ñuy jël jënd ci machine, te dañuy leb au cas où bu ñu recevoir suñu bourse, ñu fay suñu machine, ñu fay machine yi. Alors que école bi mënoon nañu am nañ fi ay machines yoo xamante ni étudiant bu nekk dafa romb benn machine, muy bureautique, muy électromécanique, yëpp instant bi amuñu machine, machine yëpp panne na depuis début ba, depuis le début ba léegi ñu déclaré nañ amuñu satisfaction. Chaque machine yëpp a panne. Son nombre de 18. 18 yëpp a panne, te pare te les étudiants sont nombre de 25, 29 je pense, 29. Kon donc chaque étudiant a droit une machine. Léegi ñoom loolu amuñu ko. Léegi ñun dañuy obligé, ñun dañuy sacrifier wu wut suñu benn ñu collaborer ak benn gaan boo xam ne dafay joxe ay machine pour léegi machines yi, imagine toi, bu ñu la ko waroon jaayee 150 000, dañ la ko jaayee 200 000 parce que prêt la, daf la ko lebal. Léegi ñun bourse yi dañ ko yaakaar ak leneen ak leneen. Fii campus dañ fi am campus social, suñu logement amuñu fi logement. Ñun dañuy obligé étudiant bu nekk di fay chaque mois, di fay sunu bâtiment yi nga xamante ne moom la ñu loué.
Bâtiment yi ngeen loué, dégg naa bâtiment yi doy na waar.
Waaw.
Bi ngeen dëkkee tamit métti na quoi.
Waaw, métti na parce que kuy wax vie sociale doon na loo xamante ni, parce que benn bâtiment mu contenir plus de 100 étudiants, kon donc y a problème. Léegi boo xoolee tëddin bi de mel na noo xamante ni kenn mënul wax lépp sérieusement, parce que nga jóge sa kër ñëw, ah, lu mën li nga xamante ni moom moo gën a tuuti, wax dëgg fi Yàlla nga am xel bu dal, parce que jàng moom métti na métti boo xamante ni xel bu dal moo koy def. Mais fii dañoo nekk nii psychologiquement ñun daf lay traumatiser, parce que tëddin bi métti na, conditions yi ne sont pas réunies, fii mënuñu la satisfaire lenn. Léegi loolu noonu yëpp nga boole ko muñ ko. Léegi boo ñëwee école, la moindre des choses, gars yi ñu war la respecter. Li nga xamante ni yow moom ngay laaj lu gën a tuuti ñu defal la ko, mais amu fi. Ñun administration buy jël ay décisions sax du ñu wax, ñun dañuy jékki-jékki rek dégg dégg dara, administration bi du wax ak ñun.
Pour dire vrai moom, ci département yëpp, muy électromécanique, muy secrétariat bureautique, muy architecture et design d'intérieur, benn benn doxu ci ni mu war a doxee, parce que suñ machine yi ñu utiliser pour mën a def suñuy AutoCAD ak yu ni mel, boo demee ci classe bu la neex mën ngaa dem nga filmer ko, mi ngi mel ne loo xamante ni dafa daté 1900 nangam, kenn xamul lu mu nirool. Waaw, instant bi ñun ñooy obligé ñun jënd suñuy machine yi bopp di ci liggéey. Électromécanique même chose, ñoom noonu la ñuy def seen i matériel ak yu ni mel. Secrétariat bureautique tamit même chose, machine yi nga xamante ni mi ngi fi pour ñu liggéey ci doxul ni mu war a doxee, baaxul sax laa mën a wax. Waaw, donc kon conditions yi ñu jàngee fii moom la Yàlla xam doy. Waaw, te loolu tamit daf ñoo gën a méttiwaat, ndax mënuñoo nekk si école boo xam ne dañ ne dañuy former pour que buñ génnee tey ñu nekk ay cadre wa ilaa ñu nekk ay ñoo xamante ni dañuy appelé à être des techniciens de surface, te mënuñoo am condition yoo xamante ni ci la ñuy jàng-jàng bu normal. Waaw.
Merci, nga fa rappelé ñu tur bi ak sant bi.
Voilà, man maa ngi moom, comme ni ma ko waxee, maa ngi tudd Abdou Diouf, nekk président étudiant wu ELTAB, voilà.
Paiement de location.
Oui, paiement de location yi, parents yi ñoo ñu ciy jàppale sérieusement, parce que tamit nit ñun ay boo leen xoolee ñii ñun ñëpp ay mag lañ sérieusement, parce que am na tollatuñu foo xamante ni mën nañ chaque instant ñu woo parents yi laaj leen xaalis. Te gis nañ Sénégal fu mu toll instant bii nii, réew mi métti na métti boo xamante ni yow songoor sax doonatul may ngay laaj. Nga mën a, waaw, xam nga doo ko mën. Nga mën a nekk fii chaque mois, parce que bailleur bi tamit, borom kër gi moom tamit moom lijjantiwul ndax yéen am ngeen xaalis alors amu leen xaalis. Moom en tout cas moom weeram bu jotee da nga koy fay. Dañuy obligé def chaque étudiant mu joxe 20 000 francs. Commandant bi juste que daf ñu xamal après ñun bi ñu ko expliqué ñun suñu statut ba mu xam ne ñun.
C'est le commandant Diop.
C'est le commandant Diop, il nous a clairement dit que ni ñoom information bi ñu ko wax ak ñun li ñu ko wax, c'était différent. Par la suite nag ñun dañ ko expliqué ni mu demee. Après ci la ñu xamal ni il faut que léegi ñun affaire bi ñu jàllale ko autorités yi, ñu dem ci ñu jéem a seet gouverneur. D'ailleurs sax bàyyil nañu numéro am pour à ce que ñun bu ñu réunion ba pare boo war a gisante ak gouverneur, ñu woo ko, ñu waxtaan ci, ñu soumettre ko suñu problème yëpp, waaw, ok.
Étudiants yooyu nag ñoo ngi dund jafe-jafe yu doy waar. Nee nañ 8 mois lañ toog jotuñu li nga xamante mooy seen bourse ak condition de travail yi ñu nekkee, machines yi lu toll ci 18 panne na ak yeneen jafe-jafe yoo xamante ni am nañ ko ci biir école bi ak seen i dëkkuwaay. Xam naa ne ñëwaat ak yéen seen édition gën seeti leen seen dëkkuwaay yi, xool condition réellement yi nga xamante ni moom lañ jànkonteel.